Bismillahirrahmanirrahim
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini, Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho, Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëddee: Aydara moo ci bëre ak Boy Jobaas, Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali, Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël, Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu, Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi, Sakou Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura, Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio, Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi, J'adore, ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale, Tigre Junior, BMW. Lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aaye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Mujwa bay la
Mais Liss, waaye Liss am na looy def balaa lii sa bopp.
Ndeysaan, mais Ada Fass Liss Ndiago, li garaaw na.
Léegi sama doom la, sama dëkkandoo.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo ànd si dem. Lamb sport la.
Dégg ma, dégg ma.
Amin waay.
Day nekk roi.
Nee na ngeen nekk roi te mënul nekk.
Mais Ada kaay, Ada kaay.
Waaw, image bi nice na de. Ñaari ménagères yi.
Ay boo yoo xam ne daa am si lu leen jëlee. Jàmbaar la. Moom day dem Sénégal comme day dimbali jeunesse bi daal. Waaw, jàmbaar la.
Dafa yaatu ginnaaw comme yow.
Waaw, noonu la demee nag. Man sëñ Ba ko li wax chaque jour rek, man dama ko xaw a yërëm, dama ko yërëm. Daal lu tegu si ginnaawam dafa diis.
Ndeysaan.
Sas la daal. Ak chargé. Waaw, di ko ñaan rek. Waaw, su lu mu jëm nii comme suñu borom égal ko si. Barke alhamdulilah rabbil alamin.
Mu mel ni image yi la làmb soxla tey, ñaari jàmbaar, ñaari gor saafante, parce que làmb lii la war a def. Kenn ku ci nekk nekkutoo mbër mu ndaw, dafa am lu nekk sa ginnaaw. Ada Fass bu jógee àdduna jóg, Liss bu jógee àdduna jóg. Kon ngeen war a wane image yoo xam ne nit ñi dañ ci jàngee. Moo lay wan ne làmb benn sport bu ndaw la rek, temps bu ndaw la, mais nekkul luy tàqale. Tey ku leen fekkee ñaar ngeen toog mën leen gisante ci da ngay rusante.
Mais moom mi xam na samay doom, sama kër yëpp ay t-shirt lañ soxla, moom lañ supporté ba maa leen jox ticket. Parce que Cheikh Tidiane moom mi ngi nii bu doon doxante nii yor moom Laurent dina yor moto ba sama kër. Xëy na combat bi moo tax jaar bi samay doom ñoom lañ supporté.
Yow Matar tur rafet da ngay rafet, da ngay rafetal.
Et puis Fadel, dafa am loo bëri ala ngi nii, moom xam ne kii sama mbër avant ñuy bëri ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Yàgg na xam ne kii sama mbër la. Jàmbaar la. Ama jàmbaar mooy bëgg a jàmbaar.
Waaw, jàmbaar la.
Barke sëñ Bamba. Waaw, noonu demee, jàmbaar la.
Jàmbaar, jàmbaar. Li geste bi loo ci yëg, loo yëg ci geste bi tey?
Voilà, tool yi day bëri, kii di wax wala kii di wax, mais ñun suñu biir xam nañ suñu liggéey la.
Loolu la kon moom tey jii moom bu amee day yóbbul waa gàlle bi dimbal ay booyam ak leneen ak leneen. Voilà, man noonu quoi. Kon tey jii man du ma ko xañ loolu, moom tam du ma xañ loolu.
Sama naa ràcc yaa ma xañ.
Mais làmb bu ñu boole, waaw, dañuy def luy jaay làmb ji, amul la bëre bu jeexee jeex na. Waaw, parce que man bu loolu nëbbul quoi, jàmm laa ko yéene. Même bu dul moom mbër képp kuy takk ngeen jàmm laa la yéene, parce que man maa du ma xool ne tey jii.
Si.
Parce que Njawar mooy boo édition Njawar laaj ko man moom père lañ nii.
Waaw,
Wala su bi wax lépp xam nga suñu biir la daal.
Xamante ngeen xamante ngeen ndeysaan.
waaw, suñu biir la. Kon man lu ma yéene sama bopp si làmb mooy lan? Dimbali samay waajur, dimbali samay boy ak ñeneen ñeneen. Loolu laa yéene mbër yëpp ñu def ko quoi.
Yàgg nga koo wax.
Voilà, kon man maa xaw ma xool ñaan di yéene kii wala kii. Maa noonu benn wax naan bu ma ko jàppee dama koy rey nii laa yooyu yëpp pour waaw yokk làmb ji la rek.
Neexal.
Et puis li tax man lii confirmé da ngeen a bëggante, da nga jël ci tuusam parce que miin nga Dakar bu ko ngay tëggee te Ada miin Dakar, loolu ay sës la yoo xam ah.
Voilà. Waaw, loolu tam maa ngi gis ay supporters am tamit, maa leen di bëggee ñoom ñëpp.
Waaw
Di la wane làmb la woon rek.
waaw ndeysaan,
Voilà, làmb la woon, ñun ñëpp benn lañ, dañuy liggéey quoi ñun.
waaw.
Voilà, bu liggéey jeexee jeex na quoi, bu ñu liggéey boole day liggéey.
Et puis lii mooy seen gagne-pain, lii ngeen yaakaar te kenn ku ci nekk li topp sa ginnaaw daa bari.
Loolu la parce que ay doomu aadama lañ la rek.
Fadel.
Maanaam ñuy toog suñu ginnaaw tey jii du loo xam tey jii waaw dañ leen fexeel wala doo gis ñu jàmbaar.
Non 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 non, absolument.
Tey jii Yàlla moo def ñu bëgg ñu quoi. Cofeel la, cofeel boobu dañ leen xel, mais ñoom tamit dañuy xam ne ñun lii maanaam mooy suñu liggéey.
Fadel.
Waaw,
Voilà, ñun si lii lañ war a teralee keneen ak keneen.
d'accord.
Fadel.
Aline, loo wax?
Waaw, du ñu ay noonu quoi, di ko féliciter tamit, di ko
Fadel. Fadel.
Waaw, parce que lis Ada daf ni jàmbaar nga, jàmbaar day bëgg jàmbaar.
ñaanal tamit ndam yàlla ko jig.
Waaw, noonu la, jàmbaar day bëgg jàmbaar.
Waaw, noonu la demee, ñu ñëpp ay jàmbaar lañ, barke alxuraan.
Jàkkal.
Waaw, yow moom suñu liggéey la, amaan tamit man moo dul woon mbër, loolu moom du mbër.
Fadel Diop de dégg ni Liss Ndiago.
Xëy na tamit ñaan duñu sax xamante.
Ndeysaan. Aline,
Xoolal, waaw, Fadel.
Aline, waaw
Fadel, Fadel, dama ne.
Baaxul de.
Ñaari boy yi damay wax toujours.
Orienté ko ah.
waaw,
Allez, orienté tuuti.
Kii mooy Ronaldo, kii mooy Messi. Soo ma déggee damay wax ku leen bañ làmb nga bañ.
Nekkal
yàgg nga ko wax de,
Xam nga damay wax ni Ronaldo ak Messi ku leen bañ football nga bañ, mais ñaar ñi ku leen bañ làmb nga bañ, parce que ñooy làmb.
bañ nga ko.
Dama koy wax, làmb nag dafa am fi am li nga xam ne lu bees la, grenier la, loolu dafa gëj ci làmb. Ñoom seen génération lu mel noonu daa gëj ci làmb. Donc leen manqué rek mooy ñoom it ñi leen ñi nekk seen ginnaaw gën leen jàppale ci loolu, gën leen jàppale ci loolu, xam ne ñii dañoo war a dem ci kanam, dañu war a yore flambeau bi ci kanam. La fi amoon loolu la. Mais ñoom ñaar ñëpp, Adama maa ngi déglu ay discours am, bu leen xoolee dañoo rusante boobu ba tey.
Rafet la.
Ada après combat ba tey bu ngeen déggee muy wax gis jàmbaar la, nit ku baax la, lu mu am famille lay dimbale. Xam nga nit ku baax rek mooy seddal nit ku baax ci lu mel noonu.
Ada loolu la.
Donc ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di ñaanal seen carrière, ñoo xam fi ñu bëgg, yàlla na leen fa yàlla yóbbu barke yonent bi. Ñoom ñaar ñëpp champion ngeen, comme leen di ñaanal bu baax a baax, yéen am leen jàmm rek yéen ñëpp.
Mais Aliou Gueye, mais Aliou, est-ce que booy yi nii ñoom xam nañ lu ñu def Sénégal barki Demba Ndiaye?
Waaw. Ah waaw, non, gis nga
Sénégal lu ñu fi def barki Demba Ndiaye, ñoom ñaar ñëpp, i nga xam nañ ko.
et seen combat moo gën a bees combat bu mag
gis nga ñoom.
Waaw. Est-ce que xam nañ daye combat Sénégal laa la wax, waxuma la Sénégal ba mu daj, àdduna mu daj.
moo gën a bees combat.
Est-ce que ñoom xam nañ ñu yëngalee àdduna? Est-ce que ñoom ñu ngi si rendu compte?
Non, xam nga ñoom.
Waaw.
Ñoom yàlla da leen defal ñu nekk ay xale yi nga xam ne àdduna bi ñoo leen bëggal seen bopp. Tey xam nga soo nee Ada rek qualité ngay jëkk xalaat ci moom, soo nee Liss qualité ngay xalaat ci moom.
Wallaay ndeysaan njaago jamaa bi.
Donc léegi ñoom lañuy la seen mag ñi defoon, faj seen mag ñi tegoon seen tànk, ñoom man damay sëntu ñu def lu ko raw, parce que am nañ capacité def loolu.
C'est ça.
Momar agent am toujours dañuy waxtaan, démb moo ci mucc. Xam nga ñoom xale yi dañu war a ñëw fii ñu auditionné leen ndax li amoon ci face à face baak lépp. Mais dama ne Momar, mu ne ah, ma ne ko xale yi audition bi baax na, parce que bu ñu ñëwee yedd rek lay doon, dañ leen expliquer ku si nekk li nga war a def ak li nga warul def, fa nga war a toog ak fa nga warul toog, la war def, parce que ñi leen di topp tey da ngay jël sa doom mu jàngal la lu mat ay années, pendant 30 ans mu jàng ko école, mënul dajale 5 millions.
Loolu de
Ñoom nag ay 10 minutes ñu dajale 40, 50, 60 millions, 100 millions. Donc ñoom il faut ñu xam li ñu yor lan la. Te ñun ñoo leen si mën a jàppale, ñun ñu leen wër.
yéen ménagère tam am ngeen ci rôle bu am solo bu ngeen ci joué yéen ñaar, Matar Ndiaye, Aliou Gueye. Tey su stable nii yéen di ngeen ci am rôle, parce que yéen tam fi den jar nañu félicité leen, parce que bu ngeen yàqoon mu yàqu, bu ngeen ñaawul mu ñaaw, mais ay nit ñu baax ngeen.
Fadel dogguma la, gis nga ma signature contrat bu njëkk ba Aliou Gueye dafa jeex rek moom, parce que Aliou Gueye la plupart bu ñu dem signature di ñooy ànd, su ñëwee moom a déposé bu sama kër wala ñu ànd reer, dafa jeex rek mu génn.
Ndeysaan.
Xam naa boobu coow léegi ma woo ko nag, mais Aliou da nga war mun ma fàtte naa la foo ne, mu ne man de maa ngi woon rond-point Colobane, taxawal ci bunt bi, ma taxaw mu tourné, te moom ak booy supporter kii ñu ànd, ay booy bi ñuy wàcc parcelle ak yooyu, mu tourné waat ba ci kii bi jëm ñu ànd ak booy ñuy waxtaan ndànk wàcc dem ci biir am na kabatuwaan reer dem te ñoo ànd.
Wallaay ndeysaan, mais loolu moo jaadu. Lamb famille la,
Kon nga xam ni loolu rek booy bu ñëwee dañ xam ni kon ñun ñii, mais ñii duñu ay dof.
lamb famille la, lamb
Non non non
Pour nañu gën a rafetal xumbal bi nag, neexal bi, yëngal,
famille la.
Woo naa ko.
parce que seen combat bi mu am dayo bi mu am combat le 20 bi sax amu ko,
Ñëwoon na muy ñëw wax ko.
non non, noyé na bépp combat.
mobilisation ba ca ne amu ci le 20. Kon booy yeeg def nañ lépp lu ñu waroon a jaay,
Yàlla def na.
Ndeysaan,
seulement incident bi ci am rek la ñuy déplorer, ñu ngi koy kii, te loolu xëy na ay rëcc rëcc la rek, te bu ëllëgee incha allah daañu ci gën a waxtaan ak ñoom.
wallaay ndeysaan, mais noonu la incha allah.
Am naa mbégte ci yéen ñaar, xol seetlu na.
Yaa jërëjëf, jërëjëf.
Mais nañ doxal, nañ nuyonte, nañ nuyonte, nañ nuyonte.
Bég ci yéen. Aca kaay, aca aca, ñaari manager, ñaari mbër. Allez, tegal loxo bi. Waaw, li mooy sport, kontaan naa. Li mënta ñàkk.